Waaw, tey nag sama mbokk jigéen ñi laay waxal, ndax Olof Njaay dane bay sa weewu tànk la ngay tàmbalee wax, danga ko njëkkee ci sa bopp d'abord, ngir ëllëg soo waxee keneen mu mën laa déglu. Man wax ci dama ci jiital sama bopp. Ñun ñi nga xamante ni ñooy jigéen ne ci biir kër yi, war a gunge boroom kër yi ci biir kër gi. Ma bëgg nag ku ne tabaski ne fitna, duma tàyyi du ko wax, ku ne tabaski rek ne fitna. Fitna la woon démb ak barki démb ci suñuy doom, waaye fitna lay doon ci borom kër yi nga xamante ni tey nekk nga ak jigéen goo xamante ni bëgg-bëggam yemalew ko, lépp loo ko jox rek xeeb na ko, lépp loo ko sant rek mënula koo defal, ndax lan li mu bëgg moom. Yow moom muy jigéen, yow góor sa doole demewul noonu, jigéen gi day taxaw imposé wu ngir nga defal ko li mu bëgg, wa ilaa yow li nga bëgg doo ko am. Mu mel ni toll nañ ci jamono joo xamante ni ku ne jigéen na kër, waaye bari na si góor ñoo xamante ni ñu ngi benn jabar, ñaari soxna, ñetti soxna ba si ñeenti soxna. Soo bëggee kenn ku nekk nga yeewal ko xar ci buntu këram, dafay metti. Buñ ci bëggee boole suñu bëgg-bëggi bopp, dafay metti si góor ñi nga xamante ni kenn ku nekk sa jabar mu nga toog Tamba, kii mu nga Parcelle, kii mu ngi toog Kounoune. Kon dafa jaadu soo amee benn, ëmbal sa njaboot gépp ci benn kër, nga def faratay tabaski, ndax nag Yàlla suñu borom moo ko santaane, te nag yonent bi daf ñoo yombalal lépp, alayhi salaatu wasalaam, dafa yombal lépp. Ndax ba mu reyee benn xar ne boppam dafa rey benn xar nag, képp koo xamante ni jullit nga te waroon ngaa man am te amuloo, na la leer ne tabaski naa la. Kon ku sonn yaa sonn sa bopp. Ngan la nañu may suñu borom kër yi jàmm. Kër yi commencé naa yëngatu da dara xewagul, fitna commencé naa ñëw ci dara xewagul. Yow miy jigéen nag, soo gàddoo loo xamante ni sa borom kër attanu ko, ëllëg ci biir dangay sonn, sonal sa borom kër. Yow góor, bu la jigéen def loo xamante ne tey jii dalay leer ne baayam du ko def, magam gu bokkal ndey ak baay du ko def, frère am ba yor ay soxna sa biir seen biir kër du ko def, kon bu la ko def loo nga def ko, yow la neex. Jël leen seen matuwaay, am fulla ak fayda seen bopp, gëm seen bopp, taxaw fees seen place, te xam ne tabaskeloo leen jigéen. Jigéen dafa war a xam ne dafa xaru tabaski rey ko da koo war. Tout tànk bi ci kër gi bu tolloo ci 17 ans am koom-koom, war na mën a xam dafa war a rey xar. Kon tabaski ñépp la war. Kon buñ jël xar rek wékk ko ci mbaggu góor, nga naan ko xar mu ndaw meeg béy beeg xar mi daa yooy ak bu duggee ci kër gi ma génn, pour lan? Tabaski benn fan, ñaari fan, ñetti fan paasew ko. Bu taxee nga tas sab sëy, nga am way wadul fay ci kaw suuf. Bu taxee nga buub say bagage, nga bokk ci lisu jeeg ji fay, dara jaru ko ci kaw suuf. Nañu toog gunge suñuy borom kër, jàppale suñuy borom kër. Bu ñu yoree as tuut, ñu dem taxani lu ñu am dolli ca mottali, ngir ñu mën a am xar mu baax ci biir kër gi. Bu fekkente bu baax la ñu bëgg, nañu jàppale suñu borom kër yi, nañu jàppale suñu borom kër yi. Encore une fois dama koy bantuwaat, nañu jàppale suñu borom kër yi te bañ a yéen góor ñi lu ñu àttanul. Nañu bañ a yéen góor ñi lu ñu àttanul. Góor goo yéen lu mu àttanul nag, bu sàccee indi la, yàqu sàccaloo. Góor goo yéen lu mu àttanul, bu triandee alalu jaambur indi la, yàq ko sant. Rawatina menuisier yi, mécanicien yi, soudeur métallique yi, ay ouvrier ngeen. Bu leen jël avance kenn di ko jëndee xarum tabaski wala di ci jënd ay jasneer que cheveux naturel. Tabaski passé, borom liggéey bi di leen taxawloo, seeni jabar yi tëdd ci kaw la di nelaw. Seetaat leen seen bopp ci li ngeen di def, xalaat leen seen njaboot ëllëg, xalaat leen baat bi ñuy wax doomu diw baayam sàcc la, mu nga ca kaso ba, wala yaayu diw trian la, mu nga ca kaso ba. Jar naa daw. Période bi bu jotee, man sama fit day dem, ndax soo demee marché asalem sa fit day dem, soo demee marché seng sa fit day dem, ndax jigéen ñi rek ñooy sàcc matériel jàmbur yi. Yéen a ngi ci sàccum sëba yi, yéen a ngi ci sàccum jasneer yi, yéen jigéen ñi. Attention, encore une fois, def leen ndànk, def leen ndànk. Tabaski ñaari fan la, ñetti fan la, warul tax kenn utal sa njaboot way wudul fay. Yéen samay doomu ndey, yemale leen bëgg-bëgg yi, xam li ngeen man ak loo leen manul. Loo leen ñàkk nga toog tàllal Yàlla loxo, bu la ko mayee xayru, bu la ko mayul dencal na la ko. Yàlla lu mu mayul jaamam rek dencal na ko ko. Kon nañu yemale bëgg-bëgg yi te xam ne tabaski bu mu tax benn kër yëngatu, tabaski bu mu tax benn sëy yëngatu, tabaski bu mu tax benn jeeg bu ay bagaasam, ndax lan? Xar mu ndaw ak xar mu tuuti. Yàlla mi santaane tabaski tegul kan la manul, dene boo manee nga def, soo manul wàcc na la. Te képp kuy jullit nag Moo tax ñu naan tabaski te jullit bu nekk rek, yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sangu sanga yi, moom wàccal nañu bépp coono ci kaw suuf. Dañ defaraat suñu toogaay te jëmale suñuy jëkk borom kër, jàppale suñuy borom kër, taxaw suñuy borom kër, ndax bu yëf yi paasee ñu mën a lal basan si diggu ëtt bi, toog di ko waxtaane, di ko ngonale, moo gën tabaski paase nga yóbbu ci añ wala nga yóbbu ci reer, dara jaru ko.